Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, ñi ngi jëm ci appel bu doy waar muy diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Pourtant juge bi àtte woon na pare, mais recours am na ba defaat nañu appel muy le 17 avril bi. Dafa maam Khalifa Niass ne ma kaay ma leeral la sew-sew bi ci xew. Gis nañ jamono ji ay sëriñ su génn naan dañoo tiital Ousmane Sonko. Sonko, ñu bëri jàpp nañ ne procès bi daf ci échoué. Le marabout de Sonko, Serigne Cheikh Niass, ne ma kaay ma leeral la Sonko ni mu nekkee favori ci procès bi. Favori boobee tey ci la ñuy waxtaanee. Ginnaaw ñenn ñi jàpp nañ ne Sonko dañ koy daaneel, du dem élection 2024. Serigne bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne Cheikh Tidiane Niass, ñoo ngi lay.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna, seen mbokk, seen xarit Serigne Cheikh Tidiane Niass, alaaji dégg daaj mu Cheikh Béthio, maa ngi lay fay. Di nuyu téléspectateur safoo di seetaan MPROD yëpp. Tey nag dañuy gis beneen facette bu bokkul ak biñ daan gis. Dañ daan gis facette, deux facettes. Facette bu njëkk bi en tant que Serigne Cheikh Tidiane Niass, waaye nag en tant que aussi tamit patriote. Tey nag ñu gis beneen Cheikh Tidiane Niass, muy Cheikh Tidiane Niass mi nar a ñëw jël première phase, wax ci dal ak askanu Sénégal li xew ci réew mi. Xewe ci ñaari anam. Benn bi xewee ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Beneen bi ñu dégg ay patriote oo ñu tiit lool. Nañu dañoo am ay wax yuñ dégg ay kilifa wala ñuy ooyee kilifa sax la ñuy wax. Wax ko jëmale ko ci Ousmane Sonko ne ah, Ousmane Sonko kat espoir am yàqu nag yu mel noonu. Bëgg a neexal sa ceeb, wala bëgg a tooyal saw dundin, wala bëgg am buzz, wala nit ñi gis la, bu mu tax ngay jël ay wax di ko jëmale ci Ousmane Sonko lu jëm ci yàqu espoiru ndaw ñi. Képp ku wax ne Ousmane Sonko du am jàmm, yow yaa dul am jàmm. Waaw.
Kon Sonko kenn tegu ko tànk.
Képp ku wax ne Ousmane Sonko mi ngi ci fitna, xamoo ci li nga nekk, parce que jokkoo moom yëgoo sax la xew. Say rythme ngay wax ak say wax ay nangam nangam, bëgg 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 dara jaag, bëgg buzz. Bu mu tax nga toog di jël wax joo xam ne da nga koy jëmale ci Ousmane Sonko. Ousmane kenn jàpp ko ci gàllaaj. Ku wax ne jàpp nañ ko ci gàllaaj, waxoo dëgg.
Ah bon?
Waaw, man maa ko wax. Parce que première chose mooy da ngay oote woon ne yow da ngay jàppale Ousmane. Ruslu na sax ngay fësal ne Ousmane dañ koo jàpp ci gàllaaj. Te nee nga sëriñ nga, da ngay ñaan. Yaa ngi ñaanal ay ñaan ay nit ñuy gis. Pourquoi ñu jàpp ko ci gàllaaj? Nga ne li ngay wax lu wér la. Mënoo toog dindi ko ci sa kurus ba mu jaral la nga toog ci télé di ko wax.
Est-ce que waa Kër Macky amuñ gàllaaj nag? Problème foofu.
Non, c'est-à-dire bëgg sa ceeb tooy la rek ak bëgg nit ñi déglu la rek, déglu la rek. Mais ba muy métti, ñu bari dégguñ leen, gisuñ leen. Kon bu neexee ñu ñëw nar a ànd ak ñun, nañ ànd ak ñun ci nit ñuy doxee. Mais buñ ànd ak ñun ci tiital patriote yi ak ci bëgg buzz, loolu lañ dul nangul kenn ak koo mën a doon. Wala ngay jël ay wax parce que làmmiñ balaa la. Ngay jël ay wax di ko jëmale ci Ousmane, te ñun leer nañu Ousmane dara jotu ko. Mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi dox soxlaam. Bu yàggul génn na dem ci 16 ba, maanaam di publicité bracelet ak yu mel noonu. Kon mi ngi ci ay activité am, mi ngi ci ay activité politique am, mi ngi ci jàmm. Ñu ngi dalal xelu patriote yëpp ne leen nit dana wax lu mu xamul, waaye it boo koy weddi, weddi ko ci xam-xam. Ñun ci xam-xam la ñuy weddi ak ci lu ñuy teg suñu baarab ne lii lu am la. Beneen bi ci des, may ñëw ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Loolu moo ma intéressé woon. Les points d'interrogation la boo xam ne dama koy wax patriote yi may oo tiit ci wax yooya. Nee na ay waxu kasaw kasaw la rek, ay waxu aussi tamit bëgg a yëkkatiku la ci kaw yëkkatiku Ousmane Sonko, ndax Ousmane na ko wax ci moom yëkkatiku ak noo waxee ci moom rek. Mame Mbaye Niang mooy ki bëgg a taal réew mi jamono ji ñu toll muy 2023. Nu mu bëggee taal réew mi, Mame Mbaye Niang dafa am dossier bu xewoon, muy dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Dossier bu mënul jàll, Mame Mbaye Niang ne Ousmane Sonko man maay ki ko nar a gaare. Ñëpp déglu vidéo yi ci benn meeting bu mu demoon. Loolu doyul, Mame Mbaye Niang retourné plainte Ousmane Sonko ci gannaaw, ci kaw plainte Adji Sarr, lijjanteeguñ ko, ñu plaintewaat ko. Te loolu amul fenn luñ mës a gis ci histoire Sénégal, ñu plainte nit lu toll ni viol, ñu koy àtte, pareegut, setagut, leeragut, ñu indi diffamation ci kaw plainte booba. Borom xel yi laay wax ak nag ak ñii seen cuune ak seen ñàkk patriotisme ak seen ñàkk liggéey Sénégal ak seen ak yàpp askan bi fi mu dalee ak fa may yem. 2 at ci dossier Adji Sarr mënul leer, ñu ne nañ créé waat beneen kon parce que askan bi nand nañ ñu. Ñu créé waat beneen, indi benn ministre bu ñuy wax Mame Mbaye Niang. Ñu tuuma ko lu toll ne 29 milliards. Ci biir tuuma gi waxoon naa ko, bëgg tey ngeen déglu ma alaaji dégg. Fi yëf yi déparé.
Xaadim Njaay mbër wax na bu yàggut na jëlee nañ leen fii, ñoom ak ñoom Tapha Tine ak ñu mel noonu, jël leen yóbbu leen, utloo leen ay tool ba ñuy bëgg a dee. Booba lañ gën a dégg ci lu jëm ci loola. Kenn oowu ko attentif ko, te ku ko oo attentif ko rus. Ndax mbër mu ne la muy sagoo di ko sagaloo, boo ko jëlee bëgg ko cee nax, boo ko ooyee weeru. Loolu doyut. Mame Mbaye Niang retourné dem plainte Ousmane Sonko. Ñu jël Ousmane Sonko yóbbu. Lu waraloon plainte bi lay indil Sénégalais daf ne dañ koo diffamé. 29 milliards mu bëgg a maanaam honoré deram. Maanaam setal deram. Ni muy setalee deram mooy il faut mu plainte Sonko, ñu dem fa dëgg ñoo kee yoon. Ñu plainte Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di uyu ji uyu ji mu njëkk. Ñu fekk ko ci otoom, toj ko, génn ko, yóbbu ko këram muy ñibbi. Deuxième, ñu fekkaat ko ci otoom, toj ko, yóbbu ko tribunal. Troisième, ca la feebare, tëdd lalu hôpital. Ñoom ñu def nu leen neexee atte. Bi ñu attee ba pare, Mame Mbaye Niang génn. Déglu bu baax dégg. Sénégalais yi laay wax ak. Mame Mbaye Niang bi mu génnee ne: man Mame Mbaye Niang sant naa leen yéen journalistes yi. Sant naa sénégalais yi. Sant naa aussi tamit Union européenne bi. Sant naa monde entier parce que honoré nañ sama der, lavé nañ sama der, maanaam raxas nañ sama der. Raxasee ko ci 200 millions, 200 millions. Ak 2 mois sursis. Kon sant naa leen, gërëm leen. Dellu këram, bind ko ci page Facebook am. Bi mu ko bindee ci page Facebook, même pas une heure de temps mu supprimer ko. Lu tax mu supprimer ko xam nañ ko, parce que jot na ko appel menace buy wane ne ñun liñ ñun setal sa der taxut ñoo dugg ci dossier bi, mais dossier bi nos trois nos candidatures Ousmane Sonko moo ñu ci tax dugg. Bul ñu fontoo. Mame Mbaye Niang retourné waat, jëlaat plainte bi, demaat def point de presse ne deuxième mi-temps am na.
Waaw, recours bi.
Déglu bu baax li may wax sénégalais yi. Ne këram laa soxla. Yow nga dem jëlaat mbir mi, yóbbu ko ci monsieur le juge, maanaam cour d'appel. Cour d'appel waxagut, nga yebal IG. Mel ni yow yaa moom réew mi, wala sa baay moom moom réew mi, wala yaa da ngaa jënd réew mi, wala da ngaa am ci réew mi lu kenn amut. Sa yaay nekk nationalité am marocain. Sa papa nekk nationalité sénégalais. Man sama baay ak sama yaay yëpp nekk nationalité sénégalais. Yow nga gën maa tekki dara ci réew mi ba war a mën a taal réew mi, te ñu war a wax ci réew mi duñ ci wax. Loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Liñ naan nag réew mii réew la moo xam ne bu naree tàkk ëllëg, ñi nga xam ne nekkuñ d'origine dëgg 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 rek ñoo koy taal, te fa lañ jëmi nag. Pourquoi Mame Mbaye Niang nag yebal IG ne ko dafay dem, dafa soxla kër Ousmane Sonko? Loolu doyut, mu ne 29 milliards la soxla. 29 milliards yoo xam ne daf koy jël jox ko doomi daara yi. Soxlawu ma ko jox samay mbokk, soxlawu ma ko jox ñi ma jege. Yow sàcc bu bon boo xam ne soxla la luñ la dara, ñun nitu daara amoo loo ñu yéene lu dul jël alal joo xam ne da ngeen koo forcé ci nit, muy arabu alalu riba loo xam ne daganut, liggéeyoo ko, mënoo ko, sañoo ko, ne dag ñu koy jox ñun waa daara. Depuis 2012 ba léegi yaa ngi ci nguur gi, yéene woo daara lenn lu dul alal joo xam ne dañ koo saisir ci nit, forcé ko nit nga jox ñu ko. Ñun ñu ëppale la, gën la, gën le la loo amul, muy lan? Muy alquran. Parce que comme nekk ci sa dënn yaa gën ku dul yow, mu nekk ci suñ dënn ñu gën la fuuf, gën la jikko. Duñ dund bañ épinglé ci alalu Sénégal, duñ dund bañ épinglé ci sàcc alalu Sénégal, duñ dund ba nar a taal réew mi, duñ dund ba bëgg a fitnaal réew mi. Yow nga jug ne taxee taxaw tey pour fitnaal réew mi, yaa ciy fitna woo. Yaa ciy fitna woo. Déclaré ñu ko guerre ci zahir, déclaré ñu ko guerre ci baatin. Suñ waxu démb nag mooy suñ waxu tey. Ousmane, képp ku ko songu, billahi wallahi watallaahi, fa ngay mujjee du la neex, du neex sa askan. Ak koo mën a doon, làqu ci gannaaw sëriñ bu la neex nag, man maa ko wax man.
Est-ce que Ousmane mi ngi sangu jamono ji?
Mais ma rek, loolu du waxu tale.
Déet, mais xam nga problème mooy bu sëriñ taxawee ni tiital na Ousmane, yéen ngeen ni sëriñu Ousmane, est-ce que tamit jot na instant bi ngeen koy yóbbul ay gàllaaj muy sangu? Parce que Sénégal dafa am réalité yoo xamante ni moom la dëkk bi di doxee.
Waaw, sëriñ bu naan tiital naa Ousmane, da ngaa nekkul sëriñu Ousmane rek. Wala jege woo ko, wala xamoo ci moom dara, da ngay làmbatu. Waaw, ñun ñi ko jege xam ko, maanaam ne ci suñuy kurus dajale def mouvement doomu daara moo dab ànd coalition wu Ousmane ñëw ci mouvement, ci jour mouvement boobee taxaw lancé ko. Kon Ousmane xam na ñooy kan, xam nañ mooy kan.
Dégg naa ku ñeme kurus ngeen na.
Waaw, sëriñ dëgg dëgg, bul yàq sama point d'interrogation fi ma Danaa ñëw ci kurus.
ci kurus.
Foofu yëpp danaa fa ñëw si. Gis nga Mame Mbaye Niang, bul ñu fontoo. Moomoo réew mi, jëndoo réew mi. Président Macky Sall, bul nangu Mame Mbaye Niang di ñu fontoo di jaare ci yow. Bul nangu muy taal réew mi. Bu njëkk nag, foofu laay tëjee ci point d'interrogation boobu. Kilifa diine yi dañoo ñëwoon ci ne leen Ousmane Sonko terroriste la. Am ñu ko ci gëm, am ñu ko ci gëmut. Ñu ñëwaat ci ne leen salafiste la. Am ñu ko ci gëm, am ñu ko ci gëmut. Ñu ñëwaat ci ne leen xebaadu la. Am ñu ko ci gëm, am ñu ko ci gëmut. Ñu ñëwaat ci ne leen violeur la. Am ñu ko ci gëm, am ñu ko ci gëmut. Ci biir loola yëpp, Yàlla yebal kenn ci seen doom, yéen kilifa diine yi, muy Baye Mbaye Niass MC, di doomu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ni nga xamee ne da nga mën a wax ne doomu Sëñ Touba kilifa la, doomu Alaaji Malik kilifa la, ni nga mën a waxee ne doomu Sëñ Touba kilifa la, doomu Baye Niass it kilifa la. Baye Mbaye MC jokkoo ak Adji Sarr, jël ay audio, jël audio yi tegal ko ñenn ci kilifa diine yi, ñu déglu ko, gëm na nag yëf yi ay wax la. Ñu retourné waat Génnewaat dossier boo xam ne moo nar a taal réew mi. Te boobaak léegi nag, yéen kilifa diine yi, yéen lay wax ak. Càmm gu nekk ëllëg Yàlla dana la laaj noo sàmmee woon sa njaboot. Buñ leen di topp, toppuñ leen ngir àdduna, waaye dañ leen topp ngir àdduna ak àllaaxira. Kuñ ci jébbalu it, dañ naan leen dénk naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Kon nag àdduna gii ñu nekk, ñu ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Sénégal. Depuis 2012 ak léegi am buur bu fi nekk tudd Macky Sall. Jàpp nit ñi di fitnaal. Jàpp doomu gor ñi di tëj. Jàpp seeni doomi bopp tëj. Waxoo leen ci dara. Sidi Lamine seen doomi bopp la. Cheikh Béthio seen taalibe bopp la. Ak ñeneen ñu mënta wax. Mu jàpp leen, tëj leen, fitnaal leen. Kenn waxu ci dara. Kenn defu ci intervention. Loolu doyut. Mu jógee ca ma ngay ram ba tey. Jàpp ay star ci réew mi ñoo xam ne ni kenn xamee wu leen lu bon. Ku ci mel ni Thione Seck, ku ci mel ni tëj. Yàq seen lu bari. Loolu doyut. Mu jógee fa waat nag ne lii sax du ma ca yem. Damay ñëw ci politicien. Jàpp Karim Wade tëj, isolé, génn dëkk bi. Jàpp Khalifa Sall tëj, xañ ko candidature am. Ba ñeneen ñu dul ñooñu nar a juddoo waat ci biir loola, muy Idriss Seck ak ñooñu, mu jël leen jaay leen ci seen biir parti. Loolu doyut nag, am ndaw lu ñuy wax Ousmane Sonko. Nekk impôt domaine 15 ans. Yéen kilifa yi, lu ngeen xam ci dénkaane mooy këla óolu te na la doy. Ñoo ko dénk lenn ci poste ci impôt domaine. Mu nekk fa 15 ans, génn tàllal loo xam ne mosuma sàcc. Sox kenn ku ma mas a épinglé ci alal waxal. Amuñ ko ci alal, ñëw ci salafiste, amuñ ko ci salafiste, ñëw ci ibaadu, amuñ ko ci ibaadu, ñëw ci terroriste, amuñ ko ci terroriste, ñëw ci viol, amuñ ko ci viol nag, ñëw ci déformé. Déformé boobu nag moom lañ leen bëgg a wax, yéen kilifa yi. Su ngeen ootee bay, muy Xelxom, muy Jaaga, muy Tiwaawan, muy Njaasaan, muy Laayen, muy fu mu mënti ne, heure bu ngeen ñu ooyee seen tool yi mbay, lijjanti wuñ am ngeen doom, lijjanti wuñ amu leen ay doom. Liñ lijjanti mooy ñun ñoo seeni doomi ruu, ñun dañuy ñëw bayal leen ngir yaakaar leen àdduna ak àllaaxira. Su ngeen ootee màggal, ñooy paas def suñuy oto essence, dagg suñuy complète, ànd ak suñuy njaboot ñëw yaakaar leen. Su ngeen ootee gàmmu, ñun ñooy ñëw. Su ngeen ootee ziyaare, ñun ñooy ñëw. Su ngeen amee naqar, ñun ngeen fay njëkk a gis. Su ngeen amee bànneex, ñun ñoo fay mujj. Waa lii yëpp nag, buñ leen yaakaar ci àdduna, defal leen ko te du te taxu leen seeni maam lañ yaakaaroon. Raa bi ñëw ba egsi si yéen. Ngelawaay, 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 xoolaat leen, xoolaat leen fa ngeen jëm ak ñun. Alaaji dégg may ma ma ñëw, man sama xol daa feex, daa koy.
Sëñ bi, daf ci am loo xamante ni jamono fa toll, waaye daf ci am loo xamante ni yaakaar naa mbir mi moom moo toll noonu, muy le 17 avril, bisub Ousmane Sonko bi mu war a jàkkaarloowaat ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Sëñ bi wax na ci ba jug dem, mais ñu ngi koy xaar ngir am na leeral yu bëri yoo xamante ni war nañ ko cee gën a leeral. Nga wax ba ci yàgg jug dem, lan moo xew?
Dégg, sama xol moo fees. Te am na nit nit la rek. Am na nu may waxee, danaa wax lu ma warul wax. Nit ñi gisee nuñ warta gisee. Waaye daal li may xamal kilifa yi mooy sonn nañ. Te cër bi war ci diggante taalibe ak sëriñ, ñun matal nañ ko ba mu mat sëkk. Cër bi war ci diggante sëriñ ak taalibe nag mooy amul benn buur bu ñuy ragal bu dul Yàlla. Macky Sall nguuram day jeex te yéen seen nguur du jeex. Ku ci toog xilaafa, nit a fa génne àdduna, yow nga ñëw toog. Kenn mënu laa wax ne la askan bi nee nañ nga wàcc ci keneen toog. Lu dul da ngaa génne àdduna te Yàlla na yéex. Kon dimbale leen ñu te Yàlla tax. Réew mii manqué na Maam Abdou Aziz Dabakh. Réew mii manqué na Sidy Lamine Niasse. Réew mii manqué na Sëñ Abdou Lahad. Réew mii manqué na, manqué na, manqué na. Te jamono ji nag la uutu di jëriñ dara. Ku uutu nag uutee fa dara. Uutee fa dara mooy lan? Mooy dimbale leen seeni taalibe. Seeni taalibe la ñuy rey ci marché yi, seeni taalibe la ñuy rey ci grève yi, seeni taalibe la ñuy rey ci marché yi, seeni taalibe yi sonn nañ. Te ku ko wax ak ku ko waxut, jamono ji nag foofu laay tëjee ci kàddu gi. Ñun seeni doom ñooy toog ci grand place yi, ñooy génn ci mbedd yi, ñooy dem ci marché yi, ñooy dugg ci internet bi. Amuñ lu ñu neex lu ñuy dégg ci yéen. Parce que nag responsable bu ne da ngaa war a jug gàddu responsabilité bi Yàlla teg sa doq gi, wax ak askan bi, waaye wax ak ki jiite réew mi. Wax leen ak Macky Sall. Wax leen ak Macky Sall, wax leen ak ñim ànd ak. Bëgguñ lu dul jiima indi fitna ci réew mi jëmale ko ci deru Ousmane Sonko. Le 17 nag fa laay tëjee ci loolu, le 17.
Waaw.
Patriote yi laay wax ak.
Le 17 avril.
Le 17 avril. Junj la. Le 17 avril junj la.
Waaw.
Lu tax mu nekk junj? Du sala Cheikh Béthio daje woon ak sëñ Saliou?
Waaw, junj la.
Du sala daje woon ak sëñ Saliou laay laaj.
Dëgg la, ci lu wér.
Ah. Kon ñun nañ ci defaree suñu réew ñun tamit.
Ok.
Waxin la nag, dégg lay laaj. Sa la daje woon ak sëñ Saliou. Waaye loolu taxumaa wax. Junj la, point d'interrogation jàll ci le 17 mooy nañ ñun Na Seex Béthio gisee woon sëñ Saliou ba na ci ñàpp ba xam ne kii la. Le 17 boobee mu gënal ko ba kanam. Ñun le 17 bi it nañ ci jaaree ñun askanu Sénégal it ñun it méngale wu ma nag, parce que sénégalais dañoo gaaw a tolle lay wax. Te nga ñu ne waaw mi ngay méngale sëñ Saliou wala ma ngay méngale Seex Béthio nangam, méngale wu ma bu ñu indi ay wax. Mais misaal ca la la gën a jege, dama ne le 17 bi junj la. Junj bi mu doon mooy lan? Mooy set ca la Yàlla tënkee lépp àdduna. Asamaanu juróom-ñaar, suufu juróom-ñaar. Te compter benn lay commencé. Te benn biñ bëgg a compter commencé ko mooy benn président bu njëkk a jub ci Sénégal, indi tànk njubeel, muy Ousmane Sonko. Kon ool nañ ko ci lan? Ci le 17. Benn ba génne ko indil set, muy asamaanu juróom-ñaar, suufu juróom-ñaar. Njëkk muy taxaw ak bi mu taxaw ba pare ak la ca taxaw ak la ca xew, xeex ak lan ak noot injustice moo tax ñu am luñ bëgg. Buñ ne xeex daf ba taxaw fee ne waaw oote na violence, oote na nangam. Yàlla njëkk a digle xeex, Yàlla njëkk oote violence. Xanaa moo wax Mohamed ne ko pour nga am indépendance, dama nga jàkkaarloog ñii nga am li nga bëgg. Mohamed jàkkaarloog ñoom ba am li mu bëgg. Ba tey Macky Sall bu ma nee taxaw ci palais ba julli, Mohamed a ko xeex. Bu ma mënee taxaw fii di wax, yonentu Yàlla Mohamed a ko xeex. Boo mënee taxaw di ma laaj, yonentu Yàlla Mohamed moo ko xeex. Mais pour mu am li mu bëgg, dafa xeex ba am li mu bëgg. Mooy ñii moomuñ ñu, nañ génn ñu gungi Ousmane Sonko ci pacifiquement, ànd ak moom, ànd ak moom gunge ko ci pacifiquement. Lu am ñoom ñoo dindi seeni sàtt, dindi seeni li leen war, di ñu sànni ay grenade, di ñu dóor ay bal, di ñu nangam. Te aujourd'hui loolu lañ bëgg mu dagg ci réew mi. Ray gi dafa doy, ray gi moo doy ci réew mi. Toog ab palais jaral lu ñu rayante, waaye suñu réew baax ëppal nañu rayante ñun, waaye toog palais jaruñu tus. Bi may tëjee ci loolu.
Mais loo koy digal, mu dem wala mu toog jour procès bi?
Ñu ngi ciy waxtaan.
Ok.
Mu dem wala mu toog, ñu ngi ciy waxtaan. Li ci ëpp importance rek mooy jamono ji nopp yaa ngi koy nopp yaa ngi xasan ngir ay kàddoom. Jamono ji bët yaa ngi tuur ay xéewal ngir image su gis ko. Jamono ji it maanaam sit yaa ngi rëj rëjloo ngir it gis ko, ndax it dëgg-dëgg moo dëgg-dëgg namm nañ ko, moo yor bës, moo yor bës réew mi.
Mais xam na ko ne altine bi dafa diis. Su demee day jàpp na ñu téye ko wala nangam.
Caaxaan rek. Altine la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddu, ni muy diisee. Booy daloo dara sax dañuy wax daloo ak altine. Xam nga caaxaan baaxut. Ak ñàkk xam lasraar, ñàkk xam Yàlla, ñàkk xam kurus ismulaal azam. Ñun sëñ bi li ñuy gis bu ñu ko doon wax àdduna tukki de.
Sëñ bi, ñëwal ci garab.
Gis ne Ousmane Sonko dana tolli fii, dana nekk président, ba nga may fekk sama néegu ñax bi dama ca laaj, dama laaj naan ma kuy kooku. Bu ma waxee Sonko nga ma kuy kooku. Waaw, loolu bu àdduna nag du sotti am borom. Waaye nag ñun xasaluñ kenn. Waaye ku ñëw nag na nga doxee niñ bëgg ñu doxee ñun. Mais ñëw nag bëgg jël ay wax, ay tilim tilim, ay feebar ak ay lu kenn xamul di ko teg Ousmane, loolu duñ ko nangul kenn ak koo mën a doon.
Sëñ bi, gis naa tey nga jël tampon def ko ci benn enveloppe, def ci sa ay numéro. Dafa mel ni léegi ñi pirate ak ñi jëfandikoo naka sulu noonu dafa bëri, ba tax na say gàllaaj da nga koo gën a protéger. Tey ku jot gàllaaj te tampon bi nekku ci muy sa signature, na jàpp ne gàllaaj googu du gàllaaj dof Maam Khalifa.
Fan yi dama jot wax, danaa ñëw tuuti. Dama jot wax, dafa am ku ma wax ne ma dafa Maam Khalifa, dafa am ku ma jaay benn garab, wéefloo ma ko ci benn numéro, ma wéef ko ci numéro boobee, waaye gisaguma samay garab. Ma ne ko ban numéro la, mu jox ma numéro bi. Benn numéro, benn bi numéro Tigo la, benn bi numéro Orange la, 78. Ma xool ñaari numéro yi ne ko lii du sama numéro. Sama numéro boo demee impro da nga ko fa gis. Dugal impro nga tàppe dafa Maam Khalifa, da nga gis samay numéro. Loolu mooy samay numéro. Numéro Expresso yooyu ak numéro 78 bi, 75 bi mooy affiché nii ci suuf. Man ak ñaari 70 yi mooy bu cabinet bi. Ñaari 78 bi ak 75 bi mooy sama numéro personnel. Ma ne ko du man. Mu topp sër si bañ xam kan la. May xam le it ne kuñ jaayati garab def ci sama voix wala def ci sama kaddu wala def ci sama vidéo, dagg ni ma samay numéro def ci seen numéro bopp, ñu jaay la garab nga wéef ca xaalis bu bokkul ak numéro 78 362 44 44 wala 75 644 77 77 wala 70 739 20 20 wala bi numéro Expresso bi terminé 18 18 bi, du defu Maam Khalifa.
Yooyu mooy sa numéro.
Yii mooy sama numéro. Dama ne ku oo jox la yeneen numéro yu bokkul ak yii, du man. Numéro yii mooy sama numéro. Li tax ma koy leeral nag, ci jamono leeral lañ toll. Buñ la jaayee garab gi ba mu egsi si yow te fekkoo ci tampon bii, tampon bi sama ñaari numéro personnel yi moo ci nekk, ak sama signature ak sama tampon boo xam ne luñ validé la ne dafa Maam Khalifa moom lii mooy day nekk ci kanam, nekk ci gannaaw. Kuñ ko jaayit baaxut, du man.
Kii ci lu muy dox?
Alaaji dégg, kii mooy neexal kër gi. Kii mooy tax boo demee Madame du la xeeb, du la xeeblu, say goro duñ la xeeb, duñ la xeeblu. Mooy taxit maanaam fépp foofu fanaan boo fa jugee ñu xam ne góor jugee na fa. Kii moo lay fekk nga def 10 minutes mu yóbbu la 30 minutes. Kii traitement nag la. Traitement bi dafay am lan? Dafay am pot ci biir boo xam ne sunguf lay def. Moo nekkoon butéel ba ngeen daan gis mooy kàddu kër gi.
Waaw, kàddu kër gi nekk nii.
Parce que ñun suñ liggéey léegi, xam nga patriote yi léegi kuñ jaay biir bi métti am nga problème. Moo tax ñun suñ liggéey léegi ci ay laboratoire yu uute lañ koy def. Segg ko, segg ko, sellal ko ba nga xam ne yow boo ko jëfandikoo da nga xam ne lan maanaam ya nga daan jëfandikoo bokkul ak bii nii. Parce que alhamdulilah ñun dañoo tarkal, dañoo set. Dañoo set sell. Fas yéene jox nit ñi lu set sell lu jëm ci seen biir. Kàddu kër gi nag fa laay leeral. Am na impuissance sexuelle, mooy ki nga xam ne maanaam bu jugalee bu demee day gaaw a daanu. Am na koo xam ne bu jugalee lam jugal du dëgër. Am na koo xam ne aussi tamit maanaam lam yor dafa gàtt. Ñett yëpp lañ boole defal la ko ci benn enveloppe. Day traité ku gàttale tuuti le, day traité kuy gaaw a jot boppam mooy daanu. Day traité aussi tamit koo xam ne maanaam sidit bi dëgërut. Yëpp lañ la boole defal la ko fii, incha Allah boo ko jëlee di nga tàqali koog néew kattan. Ma ñëw ak yow ci ki nga xam ne maanaam day songi ngoro. Bëgg a dem léegi gis léegi, mooy jooni jooni. Mooy bii nii. Kii moom maanaam ubbi léegi naan léegi mu réagir léegi nga jëfandikoo léegi. Moom kii la.
Allahu akbar.
Kii amul, kii xam nga bii dafay boole ñett yëpp, mooy dindi feebar bi, traitement koog yooyu. Kii nag moom dafa bëgg, dafa yàkkamti léegi ne ma: "Sëñ bi, dama am ku ma yeb lool, muy sama soxna, ma bëgg a àgg, ma bëgg a dem, bëgg a régler ak moom léegi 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 léegi." Mais la kaay jël kii.
La ilaha illallah.
Billahi wa rabbul kaaba, kii moom boo ko jëlee. Ah, dégg.
Xanaa mooy ndogoo sa jabar.
Waaw, ndogoo sa jabar, xam nga tamit loolu dafa xew, sëñ bi.
Man de duma ko def. Ah, waaye sëñ bi danaa war ba ngoon. Café ne fi. Tàndarma ne fi. Mburu ne fi. May dem samay soxna. Ah, wax dëgg Yàlla sa soxna moom, wax dëgg Yàlla moom.
Xanaa sonne woon noonu de.
Moom sax ñàkkewut fayda noonu. Waaw, wax dëgg na Yàlla.
Sëñ bi, tey gis naa fi benn pot boo xamante ni maa ko fi soog gis tamit.
Sëñ bi, lii du yow, lii cuuraay la. Lii cuuraay la loo xam ne ci xeex lay jëm. Dañuy dagg turu ahamun cheikh kono xale wun yesu li ma 200 nangam daal. Mu jàpp turu benn ministre bu pelante Ousmane Sonko. Ñu utloo lii Inde. Lii bokkut ci ñaan gi. Danaa ko jël partagé ko ci yenn groupe bi, ñu ut cuuraay bi. Ku amul cuuraay bi na nga ñëw ma may la ci benn doom, wax la lañ koy defee. Ñu tasaare ko ci groupe WhatsApp bi, tee suñuy kurus. Ñoo moom suñuy kurus. Ñoom seeni ngandaay ay fetal laake la ko ramasan, ñun nañ tee suñuy kurus dellu ci la ñu maam yi bawoon.
Ah. Sëñ bi, lii lan la?
Li mooy borom 25 maladies. Kii mooy faj diabète, cancer, cancer de cœur, tension, ndigg luy métti, bëñ buy métti, bopp buy métti, diabète, arthrose, yax yu métti ak mbooleem luy yàq doomu aadama. Lii daf koy saafara incha Allah bu neexee Yàlla. Kii 25 maladies lay faj. Mbooleem feebar bu mu fekk ci yaram bi daf koy dindi complètement ba mu set incha Allah bu neexee Yàlla, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Aha.
Bu fekkee ne bii.
Kii mooy faj estomac. Gis nga am na feebar yu sew sewaan yoo xam ne nit dana koy dajale ci boppam. Ba yaakaar ne ay yu kenn xamul la, fekk maanaam kii la, comment adresse, fekk li nga xam ne moom mooy feebar yu mel noonu day jaxasoo ba dugg ci moom ba yàqal ko ci yu bari. Voilà, te gis nga soj ak ay jabet ak ay estomac ak yu mel noonu danay rey nit, ñu yaakaar maam ñu naan cancer la lu ne la, fekk feebar yooyu moo ko kii. Kii estomac lay saafara. Kii ku ko jër ñor sa estomac saafara incha Allah.
Bu fekkee ne butéel bii la.
Ah, kii xam nga ko, kii kay mooy borom benn kubéer bi. Kii nga jël loo woon paa bi. Waaw, kii nga jël loo woon paa bi mu toog 2 fan mënta julli. Waaw, 2 fan mu toog ko mënta julli, mënta jàpp ji.
Kon lii ku ko jël da nga xëpp ndox ba bëgg.
Paa bi bëgg maa pelante. Di ma woo téléphone jotuma. Ma kii Yàlla dëgg, kii kenn du ci passé ñaari kubéer.
Xëppante ndox rek ko tax.
Man du ma sa morom, util morom. Waaw, jàllal feneen.
Sëñ bi, gis naa ne butéel bi ay bant nga ci def.
Kii lay faj ndoxu siti, ndoxu siti. Waaw, fan yii maa ngi la romb sama di la tooñ. Naan la woo da ngaa ndoxu siti, kaay ma faj la. Nga ma ndoxu siti wu ma de. Waaw, waaye wax na dëgg, ndoxu siti wut.
Day wax surtout mbëri.
Day xasanu. Indi ko fii, ndoxu siti, hémorroïde. Moo yàq góor ñu bëree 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 bëri. Te xanaa xamoo day wàññi rafetaay. Ndoxu siti, hémorroïde day wàññi rafetaay. Da ngay sangu ba set di gën a weex tal heure boo diwoo weex fur, doo xam lu sa kanam yi yëpp am ay picc. Yaa ngi dégg, ndoxu siti mooy dem ba nga xam ne day jàpp sa naqal yi.
Ngay tuur ndox, ndox mi maam li ngay tuur ndox di métti. Ngay tuur ndox mu soon parfois ndox mi day, ngeen baal ma ci kàddu, waaye dafay xasaw xut. Doo xam lan la. Day dem ba nag daf lay indil impuissance sexuelle. Day dem ba nga xam ne da ngay néew kattan, ngay sëy ba ci biir muy delloo awra bi. Bu demee ba nga xam ne def na la hémorroïde nag, mu génne ko ci gannaaw. Def picc boo xam ne nii maanaam maara de MC. Kon ndoxu siti baaxul, nañ ko faji te saafara ji ko.
Ana parfum bañ daan pompe?
Parfum bayre bi dégg baal, boo ñëwetee ci kër gi di jël sama parfum yi di yóbbu. Parfum yi day jaay, maywut. Dama la waa déglu rek, dama lay wax day. Bu la ko nit ñi di laaj nag, da ngay jaay sama gannaaw dugal sa poos.
Ah mais patriote laa koy may.
Patriote yi, patriote yi.
Patriote laa koy may. Patriote laa koy may de. Ku ma ko mas a may rek patriote la.
Xam nga li gën a bon mooy njublang bu jub xel. Waaw, baal sama baal.
May na ci Dame Mbodj keroog de.
Waaw.
Sama kanam.
Waaw, loolu moom mbir mi fekk na ko.
Dame Mbodj dañ koo bëgg a rey. Dame Mbodj utal ko musluwaay. Baal bayra bi ñu koy jox, utal ko musluwaay. Dame Mbodj musluwaay lañ soxla ci moom. Dame Mbodj njëriñu kii la. Dame Mbodj njëriñu kii bi la de, dégg utal musluwaay. Parfum bii képp ku ko laal danañ la xam.
Waaw.
Képp ku ko laal danañ la xam. Parfum bi parfum bayra la boo xam ne bëgguma muy siiw, parce que bëgguma, maanaam bëgguma ku dul patriote siiw ci réew mi. Moo tax bëgguma di ko publicité yu bari. Parfum bi ki koy laal, booy politicien danañ la xam, booy footballeur danañ la xam, booy bo loo mënti doon danañ la xam ci àdduna. Incha Allah bu neexee Yàlla, bëgguma di ko kii te dafay ànd ak cuuraayu protection, mooy cuuraayu kaaraange incha Allah.
Sëñ bi.
Gis nga alaaji dégg.
Waaw.
Nit ñi nañ ñaanu Yàlla. Nañ fonk ñaanu Yàlla. Nañ fonk listixaar. Mooy xool ci seen bopp. Gis nga seet. Moom la tubaab indi def ko consultation. Mooy da ngaa feebar, xamoo la nga ñëw ñu consulter la. Ne la bopp bay métti wala biir bay métti wala nangam bay métti wala nangam, defal la ordonnance, dem ci pharmacie ba. Sëriñ bi loolu lay def, da ngay ñëw mu consulter la, ne la lii ak lii la, yaa ngi toll ci jamono bii ak bii, bii ak bii, bii ak bii. Seet ak làmbaatu du benn. Billahi lazi laa ilaha illa, bëri na kuy toog wax, nga toog dóor sa téléphone, dóor sa bopp ne eh kii du nit, fekk dafa complot nit ka rek, mu oote mu ne ko léegi lii la, chiffre bi léegi lii la, léegi lii la.
Kon li xew ci direct yi du dëgg.
Sëñ bi seet.
Li may gis ne li fi xew.
Sëñ bi seet sutura la. Seet sutura la. Mooy nit ki ñëw na wax la turam, turu ndayam, nga fanaanoo ko wala nga defal ko ramli, xool buntu ba lam jàpp, tomb ya lam jàpp, yow ak moom ak Yàlla nga wax ko ko. Soo fenee xam na, soo waxee dëgg xam na. Mais saa yi fi xewoon xam nañ ko, tiim ay nit ay caméra di leen dëpp naan damay faji jinni, ana ñu dañ leen gisati. Fen at ma nga ko def la, at ma nga feeñ, at ma nga ba.
Ñu ngi weeru de.
Am na ñoom sax léegi ay ñaankat lañ.
Ñaan lan di wër di ñaanatu xaalis.
Non, am na ay fajkatu jinne yu ma xamoon léegi dañuy ñaan, léegi dañuy joxe ay sarax ak yëpp. Soriwuñ, fii lañ dëkkoon ci ginnaaw, soriwuñ.
Dégg yaa may dugal ci lu ne.
Mais sëñ bi, xam nga am na ndomba gu ma la mas a fekk nga koy liggéey, ndomba gi ñaari tëju la woon te dafa am ay cëwri goo xam dañ ko ciy bootal. Nga ne ma lii ci kaaraange lay dox, gisatuma nag nga communiquer ci ndomba gi, te xeeti kaaraange yooyu yaakaar naa fi Sénégal toll nii jot na ñu wax ci.
Alaaji dégg, xam nga Yàlla dafa dogal ñun patriotes yi bu ñuy wax ci lu am importance ci réew mi, dañuy large, maanaam dañuy jël suñu temps teg la suñuy tànk, ndax xel mu daal 2024 bañ jëm xam nañ lañ fay fekk, jël réew mi jox ko Sonko, Sénégal jëm ca kanam. Gis nga kaaraange, nit ñi luñ caaxaanee la, waaye lu jar a fonk la. Ndaw loo gis maanaam ñaal ma ubbeeku, man koy ubbeeku rek te xamul ne gis nga teen balaa bu génneem ndox, balaa ndox may toog il faut ñu raax ko pour ndox ma mën a toog. Raax ma mooy lan? Mooy kaaraange. Ndox ma bala nga koo xewloo il faut que ay pic ki pelle dal ci bay bëgg a dee. Waaye bu ñëwee nag il faut que ñu aar ko, il faut que ñu ut ciment raax ko ba nga xam ne ni ndox mi du mën a bëtt jàll fenn. Loolu mooy lan? Xéwal balaa ñëw ci yow, jëlal kaaraange nga jëfandikoo ko sa bopp ba nga xam ne xéwal bu ñëwee ci yow du jàll dem fenn. Nañ fonk suñ yaram yii. Nañ fonk suñ yaram yii. Képp koo dégg ci àdduna bi nit ñi di ko yuuxoo, nit ñi bëgg ko, avant muy ut bayre ut na kaaraange ba nga xam ne kenn mënu ci moom dara avant nit ñi di ko bëgg. Kon nañ fonk suñ bopp. Am na fi ndombaloo xam ne képp koo xam ne jël nga ko jëfandikoo ko, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, kenn du la tëj ci kaso, doo dugg ci loo warta dugg, doo dugg ci nangam. Man nag takkatuma ko parce que man fi mu toll nii damaa jàpp nañu dem kaso ga ñoo ma gën a gore. Moo mais nag képp koo xam ne ragal nga kaso moom, man ma ragaluma kaso, mais képp koo xam ne ragal nga kaso wala nga ragal nekk ci yenn fitneeg yooyu, ñëwal ñu defal la kaaraange nga takk ko, incha Allah kenn du la tëj. Képp koo xam ne bëgg ngay këyit, ñëwal jëflante dafa maam Xalifa. Patriote yi, xam leen kër yu baax yi. Man sama baat ci poto de. Làqatuwuma, nëbbatuwuma, néew ma ci njuut njaaj ak nangam. Ousmane Sonko laa ànd ak moom, laa bëgg, moom laa ñaanal. Kuy ñaanlu te bëgg lu gaaw, ñëwal ci dofu maam Khalifa Niass mu dimbali la ci te Yàlla tax. Gis nga laa ji dégg. May tëjee ci chaîne gi nga xam ne maanaam bëgguma woon di ko wane lu bari. Kii xam nga lu tax bëgguma woon di ko wane lu bari? Damaa nekkoon ci jàng secret bi ay at, maa ngi ciy soog di am Ndigal. Man dama doxee ci lu dul ndigal. Su ma benn góoru xaadir boo xam ni daf ne ma woon ren ci korite gi damaa bëggoon nga ñëw, maanaam korite si fii. Ma ne ko ah, jógee Sénégal ñëw ba foofu korite si fi day xaw a métti, ñëw ba Mauritanie day xaw a métti de, waaye daal danaa xool fan yi bu ma amee jot. Fan yële ma am jot, ma taal sama dem fa, def naa fa 3 fan. Mu jàngal ma secret bayra bi, secret bi nga xam ne képp ku koy takk lii di nga siiwa, maanaam dañ la bëgg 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 ba yow doo xam lan moo xew. Te beneen bi ci des moom, protection bi mu ànd ak kaaraange gi mu ànd ak, boo jóge woon ci avion daanu sax, sa bakkan bi dana ko fekkee. Waxee la nag, dégg la laaj. Doo dee ci accident, doo dee deewinu ñaaw, doo dee deewu xaaraan, lépp loo dugg génn ca, ku la songu daanu, koo songu daan ko. Te da nga am bayra boo xam ne nit ñi danañ la bëgg nu kawe seen njortu. Am na boo xam ne aussi tamit jaaro la. Foofu laay tëjee, muy jaaro lew nañu seen bi. Jaaro bi dama ne woon ziyaare ba ziyaare laa koy defar, waaye dafa am ñoo xam ne wax dëgg neex Yàlla dañ ma ñaan ci barkeb Xalifa ñi sama góor gi, ne ma dimbali ñu nga defaraat jaaro bi ndax njëriñu askan bi la. Ma ne leen incha Allah bi xaw laay ko danaa ko defar, waaye nag li ma koy defaree, sart bi mooy lan? Mooy danaa ko defar, defal leen ko ci prix yu yemamaay, mook cangat yami ànd ak. Waaye nag ci kaw maanaam ñu nangoo génn summeeku ànd ak gungi Ousmane Sonko.
Ok, kon jaar waa APR duñ ci am.
Waa APR duñu am ci man dara. Du jaaru kase bu ñu yoroon ay milliards di ko indi, barke Khalifa Niass bëgguma ko. Khalifa Niass laa la waatal kii, du ma ci fen. Bu ñu yoroon ay milliards buub ko di indi, soxlawu ma, nañ ko téye.
Mais ban règlement de compte nga am ak Macky tamit? Bëgg naa koo xam.
Mooy règlement de compte bi ñu am ak askan bi rek. Lekkuñ, naanuñ, sonal nit ñi, kenn jàngatut, jàpp xale yi di boom, di rey nit ñi, jàpp kilifa yi, maanaam defa ñaan déformation. Ñoom ñoo njëkk a déformer kilifa yi, parce que lan mooy benn kilifa ne ñemetut a génn wax, parce que li tax ñemetut a génn wax ñëpp xam nañ ko. Mooy lan? Mooy créé nañ seen i boy, ut seen i compte TikTok, def ci ay photo Ousmane Sonko, boy yi di saaga, ñu naan boy Sonko yel, te ñoom ñoo ko créé ci seen i biir. Ñun xam nañ la xew. Benn boy so waaye fii kan moo ñun danañ, man danaa sant Ñas, Cheikh Thioro sant Mbàkke, keneen sant si, keneen sant nangam, ñu dajale la yooyu yëpp ànd ak Ousmane Sonko di nangu muy wax ci suñ kilifa diine yi. Kon ñun kon ñu wax ak moom wala ñu réglé ko ak moom de. Ñun duñu ànd ak du gis nga politiciens yi ñoom ñoo.
Président Sonko lu tax waxatul? Dama ko déggul fan yi.
Waaw, loolu da ngay dem na nga laaj ko ko, man xamul tax waxatut. Waaw, nañ tëj alaaji dégg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, tey dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Tidiane Niass dafa moom Khalifa Niass waxtaan tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni ku ko dégg xam ne borom xam-xam pire la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.